Ousmane Sonko moom génn nañ ko ci liste yi de.
Waaw, loolu xam nga loolu ñoom dañoo am seen journaliste, ñoom état bi. Loolu moom Maïmouna Ndour Faye moo ko jëkk a wax. Am naa benn dossier confident, gis naa benn dossier confident boo xam ne gis yëg nañu ne moom dinañ ko ci élection. Du loolu la wax, Maïmouna Ndour Faye loolu la wax. Dañoo am ñoom seeni journaliste mercenaire yoo xam ne bu ñu bëggee def giraawaali ci seeni làmmiñ lañ koy jaarale ngir woyofal ko ci xel nit ñi, banaa ngir mu nekk lu banal ci nit ñi, ba bu amee duñ ko. Waaye nañ xam ne ñoom ñooñu, gis nga réew mii bu doon ku fi ëpp nit ëpp fi soppe yaa fi dëkk, keneen ku ko fi amul dëkkoo fi. Ousmane Sonko leen fi gën a dëkk. Te ñoom dinañ xam ne ñun waxu ñoom, waxuñoo ngelaw, waxuñoo garab yi, ñun la ñuy waxal. Ñun ñu dëkk ci réew moom réew mi te candidature Ousmane Sonko ñor ñu. Ñoom seeni làmmiñ ak seeni këfin, seeni et cetera mënu la teye ñun ñu def liñ bëgg a def fal Ousmane Sonko. Mënuñu ko. Waaw, mënuñu ko ñoom. Amaa nag ñoom loolu bu amoon Sonko wax ñu ko. Sonko ba tey mi ngi wax ak ñun.
Ah, loolu da la wax moom.
Ba tey mi ngi wax ak ñun. Bu amoon mu wax ñu ko. Loolu amut te daa munta am. Buñ koy def fu ñuy jaar, da ngay kan daal dañ koy def nii sans nga jaar ci loi. Loo ci gis nit dañ koo def ci ay loi la jaar.
Même bu dee dañ ko toppee ay flagrant délit yooyu noonu.
Ay flagrant délit, xam nga Sonko flagrant délit, même bu nit ki flagrant délit la ñuy nangoo lañ ne mën a leen ci présidentielle, loolu ko mës a dégg.
Non, damay laajte rek de.
Waaw, d'accord, da ngay laaj. Waaw, man dama lay tontu rek. Waaye flagrant délit kan lañ wax ne ku ñu ko jàppee yow mënoo dem ci présidentielle? Flagrant délit kay weesuwut ñu fekk la nga def dara ñu ne ràpp tëj. Tamit jamono bi ngay falu yow, ah, jamono bi ngay falu boobu yaa ngi ci prison bi.
Kon daal Ousmane Sonko ci gàttal pour tontu Cheikh Yérim mooy mu ngi ci liste yi ba tey.
Mi ngi ci liste yi ba tey.
Selon yow.
Man waxi man daal dëgg-dëgg waxi Cheikh Yérim Seck, man dinaa ko jël di ko jàpp di ko jox benn solo wala dinaa ko jël di ko gëmee dara. Cheikh Yérim maa ngi ko gëmul daram. Lu dul Cheikh la sant, lu Cheikh la sant Seck gëmalu ma ko.
Ah, moom nee na ngeen bàyyi di nax seen bopp naan ay Sonko day bokk ci kii, Sonko du bokk nee na.
Waaw, moom loolu la bëgg, li mu bëgg lay wax. Waaye li nit ki li muy bëgg ak li Yàlla dogal doo am. Nit ki li mu bëgg ak li nekk bokkul. Fi ne yow mi yaa ma ko wax, waxi Cheikh Yérim ci yow laa ko dégg.
Waaw, moom man maa la ko wax.
Waaw, xam nga lu Xam nga lu tax nga wax ma ko, dafa maa intéressé wut.
dama la kaa tënkal.
Man su ma ko gisoon xam ne mooy wax dama koy sàppe.
Ah non, li mu ci wax moo am solo.
Waaw, dégg nga li ma la wax, li mu ci wax amul solo pour man, xanaa ci yow lay am solo, amul solo.
Non, ñun dañoo bëgg dégg yéen seen réaction.
Waaw, ñun suñu réaction mooy moom Cheikh Yérim waxul dëgg. Waaw, waxul dëgg. Laysa saadiqan wa huwa kazaabun, waxul dëgg.
Kon wax ji ñuy wax ay plan B yooyu nañ ko.
Ñun plan B ñun la concerne. Xam nga dèjà li Cheikh Ibrahima Niass waxoon ba mu demee fële ca Makkatal Mukarrama, daje fa ak benn gumba, mu ne ko: yéen dégg naa da ngeen di taawil alxuraan ba di ko jàppee noo xam ne du noonu. Mu ne ko waaw, dañ koy def ndax alxuraan ku ko taawil du baax. Ku bëgg ne ko woon bisimilah, taawilal ma aaya ma dégg. Mu ne ko man kaana fi haazihil a'maa wa fil aaxirati a'maa. Borom xam-xam la ma, waaye dafa sëgg amuti bët. Mu ne ko léegi alxuraan daa wax ne ku gumba fii boo demee fee da ngay gumba. Aaya boobu bu ñu ko taawilul dana baax. Mu bëgg na ko déet, foofu moo faaw ñu taawil ko parce que ëllëg ma dee it gumba du loolu bëgg mënuma ko. Mooy ñun aussi la même chose. Waxi Cheikh Yérim Seck ak ku dul Cheikh Yérim, ñun xam nga luñ ci am mooy ñun li ñu Sonko di wax ak li loi wax. Xam nga mbir mënoo ko amal te jaaroo ci loi.
Léegi waaw.
Loi yooyu nag moo mayewut ñuy jël sa ay, mais da ko jar.
Kon plan B.
Léegi yow maa ngi xam nga plan B ñun mënuñu ko am. Dégg nga Sonko la ñuy Sonko, xam nga plan B balaa mën a am ñu dañuy dem benn suñ candidat mënut doon candidat te amul lu ko tee doon candidat. Loolu wax ci di amul lu ko tee mën a doon candidat. Plan B bi ñoom seeni wax, xam nga dèjà ah Xuraysin bi amee problème ak yonent bi, xam nga du ñu def? Dañoo tëj seeni néeg ne léegi kat aj màkk baa ngi bëgg a ñëw te am na discours boo xam discours bu cohérent, du wax mbir di ci génnaat, lu mu wax noonu la. Ñun nag dañoo nekk ay mbooloo di ko di weddi loo xam ne wóor nañu ne dëgg la. Suñ dëppoo wut ci aw kàcc wu leer boo xam ne buñ ko kàccee, boo ko kàcc moo ko kàccee, yow nga kàcc ko, kay kàcc ko, kàcc wi doon wenn kàcc ku amutam xel mën na koo gëm. Ñoom aussi buñ jëmee ci ay si yu mel nii bëgg a def seen caay-caay, xam nga ñu def? Dajale seen nit ne leen li ñu bëgg wax aw kàcc la, waaye nañ fex ba dëppoo ci kàcc wi. Kàcc wi ne seen journaliste mercenaires yooyu la ñuy jël dajale leen, wax leen kenn ko la war a wax, maanaam ngir mu dugg ci boppi nit ñi ba bu ëllëgee bu ñu ko bëggee mu yomb. Amul benn loi bu leen permettre wala bu leen sañ a génne, bu leen sañ bu sañ a génne Ousmane Sonko ci élection yi. Te nag loolu ab journaliste du ko wax.
Lan?
Maanaam da gis naa dossier confident da koo jar. Yow def nga lu du fi wut kay, ñu àttale ci siis xam na yaa def li, yow mënatuloo bokk ci élection yi, génn nañ li ci liste électorale yi. Nañ ko defoon Karim Wade, defee ko Khalifa Sall, te boobu amul benn journaliste bu ne gis naa dossier confident bu xam ne génn nañ ci liste électorale yi publiquement lañ ko génn, ñëpp teg ci seen bët. Du tee ñu def ko, du dëgg. Xam nga lu ñuy waaj?
Lan?
Oyofal ko ci xelal nit ñi buñ ko bëggee man ko.
Kon dañuy préparer nit ñi.
Dañuy préparer nit ñi psychologiquement, dañuy préparer nit ñi. Waaw, waaye nit ki bala nga ko préparer day fekk gis nga am xel lu muy togg, maanaam bu ko am xel wal bëriwul du ñor.
Ba duñ leen bernewaat comme bernewaat comme niñ leen defoon.
Parce que kan baa duñ ñu Baa duñ ñu nax.
Naxaat daal ci gàttal.
Par exemple, nu ñuy naxe? Ñun mosuñ ñoo nax di.
Ah.
Kan mooy ak fu ñu naxee ak ban waxtu la ñu nax? Ñun benn ñun mosuñ ñoo nax, gis nga nax.
Am na fi ay temps kat dañ naan wax naan Ousmane Sonko kenn du ko jàpp, buñ ko jàppee nii ak léeg réew mi na, mais instant bi ñu koy jàpp kenn yaakaaru woon sax ni dañ koy téye.
Waaw, jeex na, yaa ko wax sa bopp, bi ñu koy jàpp kenn yaakaaru ko.
Waaw, moo tax.
Kon ndeysaan ñun suñu liggéey réussir nañ ko.
Ah,
Ndax ñun ndax fii Sénégal ban citoyen la ñuy jàpp ñu ne yaakaaru ñoon danañ ko jàpp? Ousmane Sonko. Te ñun ñoo fexe ba nit ñi, ñun ñoo fexe ba def loolu ci xel nit ñi ne mënee su ko jàpp, te yaa ngi ne yaa kenn yaakaaru ko woon.
Non, c'est que
Parce que wax nañ ko, nit ñi dégg ko, jëf nañ ko, ñu gis ko.
Waaw, léegi Bu ngeen ko jàppee te finalement li ngeen jàpp amul na.
Te jàpp gi bu sotti woon. Na li jàpp am na, am na kay.
Nu mu amee?
Parce que li tax mu am mooy 2021.
Waaw.
La jàpp gi doon safe la doon ñore, te buñ ko jàppoon ñoom.
Ah, boobu mënuñu ko woon, boobu moom mënuñu ko woon.
Non, ah kay, mënoon na ne.
Ah, boobu juge wu deful dara, xewagul nga.
Ah mais attention.
Suñ ko jàppoon
Da ngaa fàtte ne téewoon nañ ko, da ngaa fàtte ne téewoon nañ ko.
Waaw, téye bi kay.
Téye nañ ko.
Demee xam nga ko.
Waaw, téye bi léegi après lan moo tax ñu wax ko?
Nan la
Dañ koo xool ba yërëm ko daal, ne ko demal ñibbi, defoo dara. Wala nam demee Macky Sall la jàpp génn, yaakaar nañ naan dégg naa seen jàmbat.
Ah, téye bi dañ ko doon
Ne da génn naa seen jàmbat, amul semaine, amul 2 semaines, mu dem ca centre conférence internationale Abdou Diouf naan ay la fi amoon du fi amaat, parce que dafa sonnoon.
Mais sëñ bi téye bi dañ ko doon
Gars yi gëmal nañ ko, dañ ñoo bett, suñ defarwaatee bu ñëwee mu sotte, mu defarwaat ñëwaat. Te boobee la mu bëggoon ma bu ko jàppoon ci 2021 bi, 2024 bii nii Macky Sall sélectionné ñuy dem di def na mu doon def, teg ñu def ko discours, voilà man waaw man des morceau bu xonk daf may dara. Bis boobu nag am naa lu ma metti ci Sénégal. Macky Sall mu dem ba jàpp ne nag ñun mënaluñ ko dara, waaye Yàlla weer na ko. Fi mu toogee di ñàngal, daa jóg journaliste naan waaw man morceau bu xonk daf may déranger, di tere nit ñi manifester, lépp réussir na ko.
Nu ko Yàlla
Yow matul un an nga taxaw naan dégg naa seen jàmbat, di yërëmtalu. Ah, lu ko waral suñu taxawaay ñun boobu bu ko jàppoon 2024 day dem présidentiel ànd ak ku ko neex.
Mais ndax nangu nga ni jàpp nañu Ousmane Sonko te dara xewul?
Mais su boobaa carte gi. Jàpp nañ Ousmane Sonko ba maanaam jàpp nañ Sonko, mais jàpp bu ñu ko jàpp la ci lañ ci bëggoon ñoom amuñu ko. Xam nga luñ ci bëggoon?
Lan lañ ci bëggoon?
Ñoom bi ñu koy jàpp, xam nga bi ñu koy jàpp 2021 booba bii programme lañ amoon.
Ban?
Mooy ñoom 2019 jàll na, jàll na, mooy def na sélection présidentielle am, réussir na ko, ànd naag lobby nationaux yi, internationaux yi, médias nationaux yi, internationaux yi aussi jàppale nañ ko ci résultat yoo xam ne kenn xamul fu mu ko jëlee bañ tàmm ko nag.
D'accord.
Waxtu bu la neex a génne seen résultat. Loolu lépp nag daje, ñu xëy ne gagné nañ élection yi. Léegi nag ñu xëy di lambaat ñañ àndaloon ci sélection présidentielle, jël Issa Sall taf ci seen bopp, jël Madické Niang mu bàyyi politique, ñu jël Idrissa Seck taf ci seen bopp. Géew bi daal di yaraax, kenn nekkatu fa. Mais nag Ousmane Sonko des fa. Ñu ne kii mënee su koo woo, mënee su koo corrompre, mënee su koo def loo mu bàyyi politique wala mu wan Sénégalais ginnaaw. Ñu ne kon li des mooy créer ay dossiers, yóbbu ko ci prison bi. Soo boobaa yoon wu leer, mu koy déglu, déggul fenn kuy bañ ba jekk bañ. Looloo nekkoon procès Macky Sall. Ba mu ko bëggee, Sénégal ne ko loolu mënul am, mënuloo tere ñii ci ay parrainage, tere ñii ci ay dossier politique, tere ñii ci ay accord politique yoo xam ne kenn xamut fuñ ko waxtaanee ci seen biir. Loolu nag ñoom bu fekkoon réussir na ko moom Macky Sall dès le début, tey jii candidat lay doon. Bu fekkoon ne tey jii ñi ngi naan Sonko am na ci prison bi 2 at ak genn wàll, bañ ko attee yàgg na, bañ ko emprisonné yàgg na, bañ ko gën a liste électorale yi yàgg na. Waaye ñoom fit lañ amut. Tey gii ñu ko tey nii serviru leen dara. Bi mu ko bëggee tey, xam nga nu mu def?
Nan la def?
Dafa jàpp na ñun taxawaay bi nu am ci bu Sonko dem prison mooy moom bu Sonko demee prison moom mën a dem ay présidentielle jël ko nu mu ko neexee. Te nag loolu idéal philosophiquement man jàngat naa ci loolu. Waaw oui, jàngat naa ci ne moom xalaat bi mu am ci ne maanaam li feeg mi ngi bëgg a dem ci présidentielle, bëgg a yóbbu Sonko ci prison bi du ko man. Xalaat na ne it moom li bi feeg moom mi ngi bëgg a dem ci élection te Sonko demul ci prison te Sonko du dem ci élection, loolu du ko man. Mu ne kon li ma soxla bëgg ko mënu ma ko am, naa nangoo muñ lépp te jëndee ko Sonko dem ci prison bi. Loolu nag bi mu ko defee xaw na ko am lu mu ko may, moo yóbbu na ko prison ci loo xam problème boo amee bëriwut. Waaye nag ñoom wóor na leen ne réussite totale, réussite bi ñu bëggoon amuñu ko. Moo ñun ñu ko seqal, ñun dañuy dem ay élection. Ñun xam nga dama waxoon gars yi rek ñu naan nañ lang ak Macky Sall, saa su yëkkatee ñu ne ko tegal ba élection jot ñu jël ko.
Mais da ngeen di dem ay élection?
Dañuy dem kay, xay ñu koy def, dañuy dem.
Avec qui? Man xam naa ne da ngeen dem
avec Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ji bi tey jii guddi tey soo ma doon tegal ni lii mooy li laa li leer naññ ne mooy tax mënut a dem ci élection ji bi, doo ma jox kayit, doo ma jox benn appréciation bu si def dossier confidence bi da koo jar ku wërta bokk te lu waa la ko luñ ciy làq. Nañ wax, nañ xam ne ay nit la ñuy waxal ñoom, bu ñu nekkut nit tam ay nit la ñuy waxal.
D'accord, léegi.